Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi nga xam ne moom la ñu dund ci guddi yi. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar yi ak ndokkeel yi saaxib al fadila al Cheikh Mouhamaddin al Muntaqa, xafizahu llahu taala wa raah. Ñaan suñ borom mu yàggal ko fi lool, te li mu yéene ci liggéeyal lislaam, liggéeyal ko Cheikh Ahmadul Xadim, suñ borom kàttanal ko ci. Ma leen ciy teg yéen ñëpp mbokk yi, du jar xëy na ñuy jaar ci ay tur, waaye noo ngi sant bu baax comité scientifique bi nga xam ne ñoo nekk ci masjid Masalikul Jinaan, te sunuy mbokki bopp nekk ci di ko taxaw, di ko saytu ci anam gu rafet. May am mbégte nag di seq ak yéen jataay bi ñu jagaleel waxtaane lenn ci dunduk Cheikh Mouhamaddinul Muntaqa, te mu aju ci yitte jim am ci dundal xam-xam di ko dund. Noonu la ñu tëggee thème bi: Cheikh Mouhamaddinul Muntaqa xaadimul ilmi wal maarifa wa xaamilu ru'yati tarbawiya wal jaamiiya. Kon li ñu njëkk a seetlu mooy ci ni ñu tëggee thème bi rek feeñ na ci luy feddali na sëñ Mouhamaddinul Muntaqa ku yittewoo xam-xam la, ndax moom mooy kiy liggéeyal xam-xam, mooy ki nga xam ne liggéey bi muy liggéeyal xam-xam di ko yittewoo it làmbutuwu ko, daf koo teg ci gis-gis bu leer boo xam ne ci wàllu njàngale, ci wàllu yare, moo xam niveau bu mën a nekk ci njàngale, rawatina niveau bu kawe bi. Mu mel ne kon des na ci biir thème bi nag, buñ ko bëggoon a jàngat, ñu laaj ci njalbeen gi ne kon yitte ju rëy jooju sëñ Mouhamadou Mountakha jox xam-xam, lan moo ko jur ci moom, lan mooy sabab yi, yan firnde lañ mën a teg baaraam ngir wone liy jëmmal ci doxinu sëñ Mouhamadou Mountakha ak ci jaar-jaaram, yitte ju rëy jooju mu jox xam-xamam, mu jox xam-xam. Ak it yitte ju rëy jooju lan la jural lislaam ji, jural ko yoonu murit, jural ko ñiy gëstu xam-xam ak di ko yittewoo ci yoonu murit, mooy ñi tuddee communauté scientifique de la Mouridiya. Ak it ban gis-gis ci yare ak ci njàngale mu kaw moo taawu gis-gis Sëñ Mouhamadou Mountakha boobu. Kon loolu ay laaj la yoo xam ne dañ koy ubbee ngir sukkandiku ci mën a jàngat tomb yi nga xam ne moo aju ci yitte ji Sëñ Mouhamadou Mountakha jox xam-xam. Kon laaj bu njëkk bi mooy yitte ju réy ji Sëñ Mouhamadou Mountakha jox liggéeyal xam-xam, lan moo ko jur ci moom? Buñ bëggoon a tontu laaj boobu, dañ naan yitte jooju li ko waral ci sëñ Mouhamadul Mountakha mën nañ koo xeeñtu ci ñaari mbir. Lenn li jaar-jaari boppam la ak taxawaayu boppam, li ci des nag ndono la ci moom. Xam nañ ne xam-xam kenn du ko doonu, kenn du ko doon, waaye nag da nga ci am ab cër ci say waayjur loo xam ne boo ca góorgóorloo tuuti da nga ca def xar baax. Loolu moo ko dal. Lan mooy li nga xam ne mooy doxiinu sëñ Mouhamadul Mountakha ak jaar-jaaram luy wone ne yitte jim jox xam-xam du kiimaan? Loolu menn mbir rek la, mooy sëñ Mouhamadul Mountakha dafa doon boroom xam-xam. Wàllu woowu dañ koy faral di xaw a sàggane ci waxtaan yi. Sëñ Mouhamadul Mountakha day boroom xam-xam bu am ay jaar-jaar ci sàkku xam-xam. Sëñ Abdoulahi Jaxumpa tudd na ci sànq ay jaar-jaar yu bari, xëy na du jar jaaraat ci, waaye kuñ ne la ñi gën a ràññiku ci xam-xam ci yoonu murit jaar nga ci seen loxo, muy sëñ Abibu Mbàkke, sëñ Mouhamad Dem, Doyetu la nga laxas dem gànnaar jàngi, def fa diir, dikkaat fees dell ak xam-xam, nekk ab xalaatkat di bindkat, ndax ab xalaatkat la. Sëñ Abdoulahi bokk na ci li mu wax ne bokk na ci la mu doon xeeñtu ca Mauritanie xam-xamu naxu ak philosophie. Kon kooku ab xalaatkat la, te xalaatam yooyu denc ko, daf ko daan bind léeg-léeg ay xew-xew, ay événement jaaraan ci dund gi, da daan jël xalimaam bind ko. Waaye it di ab shaa'ir, di waykat bu neexi way nag. Maa ngi tiim genn xasida goo xam ne mi ngi ko defoon ci waajuram Cheikh Mouhamadoul Bachir, di ko ci tagg, di wane ay melokaanam. Ma ngi ko tàmbalee: lawlal afaafu shakat ilayya xamimati inni shaghufun dunaha bi muhimmati. Loolu la ko tàmbalee, waaye ci biir ma nga cee wax: azim bi qaidi jundi xaadimi ahmadin muhyi tariqati bi itilaa'i alxidmati shahmin saburin walshajaatu da'buhu fi kulli amrin laa yahuunu bi shiddati wa lahu almawaahibu walfadailu jammatun yazdaanu bilsayti alazimi alrifaati wa lahu alwajahatu walbaraatu aaliyan walxalqu ictarafu bi tilka alxibtati. Ay melokaan yu muy wax ci Cheikh Mouhamadul Bachir, waaye jaare ko ci abyaat yoo xam ne abyaat yu dal la, yu am valeur, nga xam ne xasida gi ëpp na 20 bayit ak lu topp. Kon loolu mën nañ koo tënk ci li aju ci ay jaar-jaaram ak taxawaayu boppam ci sàkku xam-xam ba am ci cër ba mu ci yeyoo. Fi ñëpp jaar ci sonn ci xam-xam, dégg ngeen li mu wax ci Mauritanie ji, loola doy na sëkk firnde ci ne la sëñ Tuubaa doon wax ci nabbahtukum maan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan mu abada, loolu dal na ko ci xam-xam. Xam-xamam du kii man, daf koo sàkku jaar ca jaaruwaay ya. Li aju ci ndono nag, kon dafa nekk, dafa doon boroom xam-xam, waaye donn boroomi xam-xam, ay woroomi xam-xam. Donte xam nañ ne xam-xam kenn du ko donn, waaye moom xam ngeen ne càllalaam ci xam-xam, buñ ko doon misaal, dañ naan mi ngi soqi ko ci njaboot goo xam ne seen càllala ci xam-xam mën nañ ne càllala gu wurus la, càllala gu gànjaru la. La ko tàmbalee ci maam Maharam Mbàkke, jaar ci maam Balla ba ci alqaadi sëñ Mor Anta Sali, ñooñ ñëpp ay kàngam lañ woon ci xam-xam ak ragal Yàlla. Maamam ji Cheikh Mouhamad, Cheikh Ahmadul Xadim nag, moom waxi noppi, kenn du ko ci boole, ndax moom mooy balluwaayu xam-xam yi, di weeruwaayu borom xam-xam yi, moo xam ñu ñuul ñi la wala naar yi ak ñu weex ñi. Kon li ñu waroon a wax ci moom nañ ko tuxal rek dem ci waajuram Cheikh Mouhamadoul Bachir, nga xam ne ñëpp seede nañ ne ci borom xam-xam yi gën a mag ci Sénégal la ak ci yoonu murit. Loolu ay firndeem ñi ngi taxaw. Bind na téere bu tuddi Minanul Baaqil Qadim, nga xam ne mooy référence bi gën a rëy ci jaar-jaari Cheikh Ahmadul Xadim. Ab shaa'ir la it moom Cheikh Mouhamadoul Bachir. Ah, buñ ne diw am na xam-xam, ndax borom xam-xam yaa ko wax. A Cheikh Abou Madiane li mu wax sànq te sëñ Ablaye joxum tudd ko, ma ahal bashiru li diinin, ahal bashiru ladayna mayita diini min baadi ma qaala haalu diini waa diini ma kuntu ahsibu anna al ilma yuxrizuhu duna al bayaadini fitiyaanu sawaadini. Moom li mu wax, li koy tënk rek mooy jàppoon naa ne nit ñu ñuul buñ dee njëkkanteeg nit ñu weex ñi xam-xam, ah, mag ña sax duñ leen ca njëkk, waxuma laa nag seeni ndaw. Te kii ma gis mooy Mouhamadul Bachir, ci ndawi nit ñu ñuul ñi la, waaye ku mu njëkkanteel xam-xam ci nit ñu weex ñi, ñu ñuul ñi moo la cay njëkk. Mu mel na kon Cheikh Mouhamadoul Mountakha taxawaayu waajuram la doon. Am na ci menn misaal rek mu ñuy leerale na sëñ Bachir ni mu fonke woon xam-xam, te jàpp naa ne am na jeexit ci sëñ Mouhamadoul Mountakha. Sëñ Bachiru bi muy wut ab jàngalekat bu ko jàngaleel ak njabootam ca Mbul Kayel, dafa dajeek Cheikh Habibullah, sëñ Abibu Mbàkke, mu andi ko Mbul Kayel, war koo dénk njaboot gi, ñu war a jàng ci moom xam-xam. Waaye nee nañ ba mu dikkee, sëñ Bachiru kër gi mu dëkkee woon la jël lépp rafaatale ko sëñ Abibu, génn moom ànd ko njabootam dem sanc geneen kër, waaye lépp la nekkoon ci kër gi sax Daf ne bu fi kenn génne dara, néeg yaag bagage yaag matériel ba lépp ñoom dañoo génn bàyyee ko sëñ Abibu aku njabootam. Taxawaay bu mel noonu nag, ku ko sa waajur def, jàpp naa ne loo waneet ci xam-xam mën nañ ne du kiimaan. Kon ci loolu la ñuy toxoo dem ci yan firnde ñooy jëmmal yitte ju réy ji sëñ Mouhamadinil Muntaqa jox liggéeyal xam-xam. Bokk na ci loolu, ginnaaw bi mu jàngee xam-xam ba am ko, samp ay daara ngir jàngale alxuraan, ngir jàngale xam-xamu diine, moo xam ca Mbul Kayel la, wala ci Daarul Minan Saalum, wala ci Daaru Tanzil, sëñ Ablaye taxaw na ci, wala ca dëkk bu ñuy wax Tukaar ca Siin Saalum, ak ba ci daara ji mu sampal Cheikh Ahmadul Khadim, muy mu jamaa Cheikh Ahmadul Khadim li tarbiya wa takwin, muy daara sëñ Tuubaa ji nga xam ne 37 milliards mooy naal bi. Ba ci naal bi mu naal ci dundal samp fii daara ci biir Masalikul Jinaan, loolu lépp day wane ne moom kon sampi daara bokk na ci li nga xam ne day firndeel ne Cheikh Mouhamadul Mountakha xam-xam ñor na ko, liggéeyal xam-xam ñor na ko. Beneen bi ci tegu mooy sëñ Mouhamadul Mountakha ci atum 2010 la santoon ak njabootam ñu taxawal genn kuréelu xam-xam gu tudd Akademiyatu Minanil Baaqil Qadim lil Ulum al Islamiyya, nga xam ne bokk na ci liggéeyam sàkk ay neexal ak i prix yu duun di ko jagaleel gëstukat yi ci yoonu murit, di ko jagaleel kilifa yi ràññeeku ci xam-xam ci yoonu murit, di ko jagaleel borom alal yi nga xam ne dañuy jàppale ñiy yëngatu ci xam-xam, di ko jagaleel nag daara yi ak jàngukaay yi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam. Loolu 2010 ba tey jii seeni yëngatu dëkkul. Ñaare ñi ngi seddale seeni neexal ci àjjuma ji mujj ci koor. Ren jii rek ci mujj ñu neexal ñetti boroom xam-xam, ñetti jàngalekat. Kenn ki di sëñ Modou Guèye di al imam ci Parcelles Assainies, ki ci di sëñ Moustapha Lay di al mudir, ki ci di le professeur Salih Salam. Kon loolu firnde la ci ne moom xam-xam ñor na ko, ndax lépp luy taxawu boroomi xam-xam ma nga ca. Yemul ci loolu, ca 2011 rek la tàmbali at mu jot mu woo boroom xam-xam yi. Moo leen di tuddee boroom xam-xam, waaye ñoom sax nangootuñ ko, dañ naan ñiy yëngatu ci xam-xam, jàngalekat yi yëngatu ci xam-xam, ñoom ñëpp lay woo ca Touba, yendoog ñoom, teral leen, sargal leen, sagal leen, delloo leen njukkal. Loolu fukki at yii yëpp mi ngi koy def. Ci jataay yooyu léeg-léeg sax mu am ay séminaire, ay atelier yoo xam ne dañ cey jàngat lépp loo xam ne intérêt la ci Touba ak ci yoonu Murid ak ci Sénégal. Mën nañ na sax xalaatu suqaliwaat université Touba mi ngi jëkk a jibe ci ndaje moomu. Almarhum sëñ Moustapha Dem ba mu jëlee kàddoom di wax ci tuuru boroom xam-xam ya taxaw ya fa teew, ca la sàkkoo ne nañu fexe ba université Touba bi ba ko sëñ Abdou Lahad sampee yàgg na lool, waaye nag war nañ koo suqaliwaat. Sëñ Mouhamadul Mountakha ca gën a lool jot na digal ci sëñ Sidi Mokhtar ba jot caa séq ay jéego, def ci alalam ju baree bari, waaye suñ borom dogalu ko ca jamono yooyu. Waaye loolu lépp day firndeel rek ne moom kon xam-xam ak boroom xam-xam yi ñor nañ ko. Beneen bi mooy boo demee Daarul Minan, tabax na fa benn bibliothèque bu rëy boo xam ne mi ngi ko tuddee waajuram ak Cheikh Mouhamadul Bachir, sol ko ba mu fees dell ki téere xam-xam ak ay référence yoo xam ne mën nañ ne gëstukat, benn gëstukat jaaxleetut ay référence ak delluwaay ak ay téere. Ku fa dem da nga gis loo bëgg ci fànni xam-xam yi. Ba mu ko sampee ba noppi, dafa yónni ak docteur Abdoul Ahad Sané, jël xaalis bu bari yónni ko Maroc, ne ko demal nga wutali ma ay téere. Abdoul Ahad dem jëndi téere yi ñëw, ba mu agsee moo ne daf ne ko boo demee ca maktaba ba na nga ko rangale, na nga ko rangé, na nga ma tartibal téere yi, téere yi bokk fànn xam-xam bu ne ber leen. Ba ko sëñ Abdou Lahad Sané defee ba noppi mu ñëw wax ko ko. Booba fekk na muy xalifa sëñ Touba, waaye moo jógal boppam ñëw ba ca bibliothèque bi mu seet si liggéey booba. Sëñ Abdou Lahad Sané nee na keroog ba mu dikkee, man maay wër ak moom ci ruqi téere yi, lu ma ber lu nekk ma ne ko fii de fànn xam-xam sàngam la fi ay téereem nekk. Nee na ñu koy def ba ma àggee ci fiñ ber téere mustalahul hadith, moo ne ma Tànnal ma ci benn téere bu am solo. Abdou Lahad nee na ma ne ko ma génne téere bi ñuy wax Tadribu Raawi lil imaam Suyuti, jox ko ko. Nee na ñu continuer dem bañ àgg ci téere yi nga xam ne fa lañ ber usulul fiqh. Mu ne ma tànnal ma ci benn téere bu am solo. Nee na ma tànnal ko Alwajiz fi usul al fiqh al islami li Abdul Karim Zeydan. Nee na ñu dem ba ci beneen ruq boo xam ne dañ faa ber kutub al qawaid al fiqhiya. Mu ne ma tànnal ma ci benn téere bu am solo. Ma tànnal ko ci mawsuatul qawaid al fiqhiya. Loolu yitte ji ak njàngale mi ci nekk fi mu toll ci xat-xat, toll ko ci dayo, waaye teewul mu bëgg a jàngal nit ñi ne jàng du weesu, jàng du weesu. Ñi ko jege wax nañ ne bu nekkul ci waqafam wala muy werd wala muy jàng xasida, ñaare dina weet di ubbi ay téere yi xam-xam di ko jàng, di ko xoolaat, rawate na nag téere yi nga xam ne ci fiq la ñuy wax, rawate ne fiq maliki, rawate na nag shuruxu risalat Abi Zaydin al Qayrawaani. Kon loolu ba fi mu toll ni mi ngi koy def. Beneen bi ci tegu mooy taxawu jàngkat yi xam-xam yi. Étudiants yi baree bari li may wax seede lañ ci. Ñaata nit la wutal bourse ñu dem jàngi? Ñaata nit la taxaw ñu yokk seen njàng, def seen master, def seen doctorat? Ñaata nit la soññ ci ñu gën a xóotal seenub gëstu? Léeg-léeg sax mu jox leen alalam di leen soññ ci wàllu woowu. Loolu kenn xamul lu mu toll. Beneen bi mooy taxawu boroom xam-xami yoon wi, taf leen ci boppam, di leen defal teraanga ju ne, di leen summil yërey barkeelu, di leen jëndal ay terrain yoo xam ne dañ fay tabax seeni daara, di leen jëndal ab dund, di leen jëndal ay téere, di leen jàppale ci alalam, waaye di leen jàppale ci xelam ak ci xalaatam. Bokk na ci menn misaal muñ mën a joxe rek mooy jëmm ji may tudd sànq ba léegi, mooy ak docteur Abdoul Ahad Sané. Moom de diggam ak sëñ Mouhamadul Mountakha yàggagul, ndax 2016 lañ xamante, waaye jàpp naa ne liñ seqagun ci ay xeeti teraanga ak taxawaay kenn xamul nu mu toll. Nee na sëñ Mouhamadul Mountakha bi mu ko xamee rek ñu toog jataay benn jataay ñu waxtaane fa xam-xam lu yàgg-yàgg ci lu ko ñor lool mooy al fiqhul maliki. Nee na keroog li ñu suñ jataay bi lépp mi ngi wër ci benn masala, moom moo ko ubbi nag, moo ne man de dama sopp lool ki ñuy wax al Lays ibn Saad. Ma am nag wax joo xam ne boroom xam-xam dañ koy wax ci moom naan al Lays ibn Saad afqahu min Malik. Nee na keroog seen waxtaan lépp ci loolu tënku, nga xam ne kon sew-sewi xam-xam yi sax mi ngi koy topp ci biir téere yi di ko débattre rek ñim jàpp ne mën na ca wecceek ñoom xalaat. Waaye dañul di ko sàkku ci moom naan ko yow de xam-xam bii nga yor, rawatina xam-xam bi nga yor ci fiq, waroo dëkk fenn fu dul Touba, yow alalu sëñ Touba nga. Noonu la dem ak moom ba ne ko daal dama li ma bëgg daal mooy nga gàddaay jóge Dakar ñëw Touba te Yàlla tax, ndax yow waroo dëkk ku dul sëñ Touba. Abdou Lahad nee na booba la jël ay bagaasam ñëw Touba, mu wàcce ko ci kërug boppam moom ak njabootam. Ba mu fa defee ab diir mu may ko ay terrain yu baree bari, ne ko damaa bëgg nga samp fii sa daara te def fii sa barab wàccuwaay. Waaye ki ñuy wax alxaaji ma jong ma jong ma njaay jong tabax jenn jumaa ak jenn daara, ñëw jox ko Seex Muhammadu Muntaqa. Bi mu ko joxee mu ne ko lii de daara ji de mooy daara ji ma njëkk a jot ay caabeem bi ma nekkee xalifa Sëñ Tuubaa, yow nag yaa ma ci doy. Daara ko koy jox ko muy daara jee nekk ca wetu Aliya, waaye ay terrain nekk ca wet ga mu jëndal ko ko tabaxal ko ko. Pour wax leen ne leen loolu lépp ab taxawaay la, ndax sëñ Abdou Lahad Sané ab murid la, ab jullit la, waaye jàpp naa ne xam-xam bi moo tax sëñ Mouhamadou Mountakha teg ko fi mu ko teg. Te jàpp naa ne bu ko defelee sëñ Abdou Lahad Sané ñëpp dinañ xam ne xam-xamu kese la ak taalibe gi nekk ci moom ak bokk mbokk ci yoon bi. Loolu kon lenn la ci luy wone ab taxaw. Loolu muy jëflanteeg ay benn benn ci borom xam-xam yi, noonu lay jëflanteeg mboolooy borom xam-xam yi. Rawdu Rayaahin keroog ba mu toogee yëkkati sumam bu mag bi daf ne ñoom ñoo ma ci doy, ndax ndaka jekk ñoom ñu ngi ci waar wi. Diggam ak waa daa'irat Muqaddimatul Xidma ku ne xam na ko, diggam ak daayira bu mel ne Hizbu Tarqiya ak yeneen dawaayir yi, loolu itam ku ne xam na ko. Kon loolu ay taxawaay la yoo xam ne Firnde la juy wane yittey sëñ Mouhamadou Mountakha ci xam-xam. Waaye loolu nag am na jeexit ju rëy jum def ci ñiy yëngutu ci xam-xam ci yoon wi. Njariñ li nag law na ba Sénégal gépp mën nañ cee bokk incha allah. Kon yan jeexit la def ci boroom xam-xam yi? Loolu dañ koy jàngat ci ñetti mbir. Benn bi mooy ku ne xam na ne waxtaane xam-xam, tasaare xam-xam ci yoonu murit dund na ci at yu mujj yi dundin woo xam ne sagal na lool yoonu murit. Jàpp naa ne yenn xew-xew yi lu mel ne Ramadan, lu mel ne safar, ku fa dem da nga ku dem Touba ak ci yenn barab yu mel ne Masalikul Jinaan da nga fi gis ay jataay xam-xam yoo xam ne loolu lépp ci gunge Cheikh Mouhamadou Mountakha ci yitteem ji la. Beneen bi mooy ci wàllu taalif. Taalif ay téere, mën nañ ne ci lu dul ñuy mubaalaxa, benn kuréelu diine bu nekk ci Sénégal boo xam ne say boroomi xam-xam ñi ngi produire lu toll ne li yoonu murit di produire ci xam-xam amut. Loolu dañ koy wax rek ngir Yàlla, noonu la demee. Moo xam ci arab la, moo xam ci wolof la, moo xam ci français la. Waaye man damay jukki rek li ci aju ci liñ bind ci arab. Liñ bind ci arab dafa baree bari, te waxuma li nga xam ne da ay mbind la yoo xam ne kenn moolu ko, liñ mool rek laay wax. Ay kuréel yi xam-xam yu bari ci yoon wi, seen yitte yëpp mooy taxaw ngir taalif ay téere ngir tasaare xam-xam. Kuréel yooyu bokk na ci, wala kuréel yi may wax, benn bu ci nekk ci at yu mujj yi génn nga ay téere yu bare bari ci xam-xam. Dama leen di tudd benn par benn. Al Azhar bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moo ko sosoon radiyallahu anhu, ci at yu mujj yi génne nañ lu mu néew néew juróomi téere yoo xam ne mool nañ ko tasaare ko. Daairatu Rawdu Rayahin génne nañ lu mu néew néew juróom-ñetti téere yoo xam ne mool nañ ko tasaare ko. Daairatu Fathul Ghaffar Maroc génne nañ lu mu néew néew juróomi téere yoo xam ne ñett yee traduire nañ ko ci français. Rabitatul Xadimiyya li daarisin wal baaxisin, ñoom ñoo jël coupe bi, génne nañ lu néew néew 10 téere. Académie Minanil Baaqil Qadim nga xam ne ak njabootam ñoo ko samp, génne nañ benn téere. Académie Cheikh Mouhamadoul Moustapha di njaboot sëñ Mouhamadou Moustapha Daaru Qudus génne nañ benn téere. Daa'irat Quratul Ayn di sëti sëñ Suayb bi génne nañ lu mu néew néew ñetti téere ci jaar-jaari magi murid. Daa'irat Muqaddimatul Xidma génne nañ lu mu néew néew ñaari téere. Benn mbootaay goo xam ne ay sëti sëñ Moxtaar Bintaloo ñoo ko séq génne nañ benn téere. Muassasatu Sulamul Wusul di sëti sëñ Mbàkke Buso yi génn nañ fan yi 12 téere yoo xam ne dañ koo génne ndoo. Li may wax boo ko dajalee mat na 48 téere yoo xam ne yuñ mool la tasaare ko ci réew mi, te loolu lépp luy wane taxawaayu boroom xam-xam yi ci gunge Cheikh Mouhamadoul Mountakha la. Loolu nag boolewuma ci benn benn yi nga xam ne ñoom dañuy bind seeni téere, ñooñu boolewuma leen ci. Ñooñu lim naa ko mu ëpp 30 nit ñoo xam ne kenn ku nekk bind nga téere wala ay téere tasaare ko, mool ko tasaare ko ci Sénégal. Waxuma nag ñi nga xam ne dañoo bind seen mbind amuñu moyen mool ko, ñu denc ko ci Sénégal. Kon lii lenn la ci liy wone taxawaay sëñ Mouhamadul Mountakha ci xam-xam. Bu dee nag wàllu yokk sa àlluwa cim njàng, ku ne xam ne ne sëñ Mouhamadul Mountakha kuy jàng xam-xam ku ko xam ku ne ay soññeem ak i taxawaayam moo lay gunge. Man de seetlu naa ci at yu mujj yi takk naa lu war a mat 10 thèse de doctorat ak ñaar yoo xam ne ci mouridisme la jëm, ñu bind ko ci arabe wala daal support ba nekk arabe, 10 thèse ak ñaar. Ñi nga xam ne dañoo bind seen master nag ci doomi yoon wi moom, man li ma ci takk rek te gëm naa ne lu toll noonu am na mooy lu mat 10, 50, 50. Ñi nga xam ne actuellement nii ñi ngi bind seen thèse doctorale, ñi ma ci xam fi mu toll nii ëpp nañ 20. Maroc rek 15 ña nga fa bind seen di bind seen thèse doctorat. Libye xam naa fa juróom benn ñoo xam ne ñu ngi koy def, ak feneen ak feneen ak feneen. Kon taxawaay boobu boroom xam-xam jógaat ngir yokk seen àlluwa, ab joxañ moo leen ko inspiré, te mooy daara sëñ Mouhamadou Mountakha ji nga xam ne buñ ko taxawul nun murid yi ay jàmbur ñoo koy taxawee. Moo tax ñëpp jëwaat laxasuwaat.
Ngir yokk seen allo ba mën a dugal seen loxo ci njàng mi ci daaram ji. Kon loolu mooy li aju ci firnde yi ñu doon wax ci luy firndeel taxawaay Sëñ Mouhamadou Mountakha. Mu des gis-gis bi nga xam ne moo taawu yëngatu yooyu yëpp ban la. Gis-gis Sëñ Mouhamadou Mountakha ci wàllu njàngale ak ci wàllu yare, moo xam niveau bu mën a doon. Li ñuy njëkk a seetlu mooy Sëñ Mouhamadou Mountakha amul gis-gis bu tàqalikoo gis-gis Cheikh Ahmadul Khadim. Gis-gisam day lënkaloo gis-gis Sëñ Touba ci wàllu yar ak ci wàllu jàngale. Te gis-gisu Sëñ Touba ci wàllu yar ak ci wàllu jàngale ma nga juddoo keroog ba woote bi juddoo rek ca Mbàkke Kajoor. Waaye bi mu dikkee Touba beesalaat na ko, suqaliwaat ko, dénkaat maam Thierno njàngum xam-xam mi, dénk sëñ Daam Abdourahman Lo njàngum alquran mi. Waaye keroog ba muy dénk maam Thierno njàngum xam-xam yi, dafa jël am mbooloo ci ay ndaw ñu toll ci jàng, mu yëkkati leen jox leen maam Thierno, boole ca nag ay kàddu, lettre de mission, ne ko Ibrahima, ñii ma la jox de dama bëgg nga ànd ak ñoom ngeen raxasal ma sama der. Maam Thierno ne ko ah wayow ma yow sab der moom am na dara luy gàkk bañ di ko raxasa? Mu ne ko aha, doomi soxna yépp dañoo maase ne damaa fay taalu jàngu yi. Ma bëgg li ma la xamal boo ma ko xamalalee ñii, àdduna dina dox ba ku amati ab gag ci wàllu xam-xam bala nga caa am lu la leer dangaa ñëw Tuubaa. Loolu moom la Sëriñ Tuubaa wax maam Thierno. Daal di gestu nag ndaw ñi nga xam ne ñoo tolloon ci jàngu, ne leen yéen itim ah njàng mii ma leen di sant bu mu yàq dara ci liggéey bi leen taxoon a jóg. Dama bëgg ngeen di paaka te bañ di gobar. Gobar genn wet rek lay mën a dagge, paaka nag day mën a dagge ñaari wet. Ma bëgg li ngeen war a xam ngeen xam ko, li ngeen war a man ngeen man ko. Dama naan souligner ñaari baat yooyu: li ngeen war a xam ngeen xam ko, li ngeen war a man ngeen man ko. Ba noppi ne leen njàng mi bu mu yàq dara ci liggéey bi, liggéey bu mu yàq dara ci njàng mi. Kon lii mën nañ ne mooy jiwu système éducatif bi Sëriñ Touba sampoon njëkk muy dem ci géej gi, muy système bu complet, bu équilibré, boo xam ne dana yittewoo jàngale, yittewoo yar, yittewoo yeete, yittewoo tàggat yaramu ndaw ña bañ mën a fàggulu lew ci seenu ñaq. Ku ne xam ne ne système boobu Sëñ Touba tegoon njëkk muy dem ci géej gi joxe na ay résultats am, formé na ay cadre, formé ay boroomi xam-xam. Waaye ci mujjam moom Cheikhul Khadim radiyallahu anhu dafa bëggoon a samp jenn daara ju mag yoo xam ne dina jëmmal misaal gis-gis bi mu am ak jaar-jaar yi mu am ci jàngale ak ci yare. Loolu sëñ Mbàkke bu so moo ñu ko nettali, mu ne ci mujj sëriñ bi bëggoon a samp daara ju rëy joo xam ne fu waay mën a jóge ci Sénégal da nga fa ñëw sippi say bagage jàng xam-xam. Waaye loola suñ borom dogalu ko ba sëñ bi ñibbi si Touba. Kon mu mel ne yéene Cheikhul Khadim jooju, sëñ yéene jooju Cheikhul Khadim amoon ci daara jooju, moom la sëñ Muntaxa di xent ci daara ji muy tabaxal maamam, muy école boo xam ne incha allah dina boole diggante jàngale xam-xam ak jàngale liggéey, jàngale njàngaleem diine ak njàngaleem jamono, diggante théorie ak pratique, digg itteewoo tey ak ëllëg. Ba noppi nag nekk école boo xam ne du nekk rek école Touba rek wala école Sénégal rek, waaye école bu àddina sépp la. Ndax sëñ Mbàkke Buso ba muy wax daf ne takunu rihlatu Sénégal ilayha fi l ulumi al arabia shar'iyatiha wa alatiha. Waxutoon ne takunu rihlatul muridina ilayha. Kon jagale wu ko woon ay murid, dafa mel ne lim doon bay ñor na léegi na dafa bëgg tasaare ko ba Sénégal jot ci, àddina bépp jot ci. Loolu nag la sëñ Mouhamadou Mountakha di xeeñtu ci projet bi. Loolu nag feeñ na ci kàddoom yi mu jibaloon keroog le 5 février 2018 ba muy doog a toog ci xilaafa gi, woo kilifa yi yoon wi, toog ak ñoom, wax leen yéen a jëm am ci ab liggéeyam ci xilaafa gi. Bokk na ci lam wax, dañ ciy jukki rek ndax lu baree bari la. Bokk na ci lam leen wax, daf leen doon naa xalaat ne bu ma amoon baat dinañ amal jàngu boo xam ne yoon wépp a koy bokk. Kon dafa mel ne daara jee sëñ Touba doon naal mi ngi ci xelam. Daat ne liggéey bi yaatu na lool, waaye li ci jiitu nag mooy xam-xam. Ndax ni mu ko bëggee moom sëñ Touba Xam-xam rek ko mën a sàmm. Kon mel na ne kon maanaam moom déclaré na lettre de politique générale am, mooy ci wàllu xam-xam lay yëngatu incha Allah ci xilaafaam gii. Daal ne liggéey bi yaatu na lool, waaye nag nan jiital lii li ko dale ci ñuy dal alquran ba ci njobbaxtan la ñuy teewoo jàngal leen ci daara ji. Kon loolu jàpp naa ne ëpp na sax daara, waaye ab système éducatif la. Waxaat ne liggéey bi yëpp nañ ci def, dinaa ci def sama kem kattan, waaye nag wàllu wii moo may ëpp doole, mooy wàllu xam-xam ak lu koy dundal moo may ëpp doole, waaye du sàggane dara, te loolu firnde yi leer na. Waxaat lu am solo, mu ne man sama xemmemteef ci daara ji mi ngi yem ci taxawaay ba Madina Munawwara amoon ci xam-xam ak Kuufa ak Basra. Nga gis kon fa mu xool ambition bi mu am, fa mu ko natt. Daal ne nan fasaale ne ñiy génn ci daara ji bu ñu toogee ab diir, daal ne maa ngi koy natt ci 300 at, maa ngi koy natt ci 300 at. Kon Touba dina mën a nawlanteeg ñooñu ci xam-xam, maanaam dina mën a nawlanteeg Madina Munawwara ak Basra ak Kuufa, muy dëkki xam-xam, dëkki xam-xam. Waaye daf ne maa ngi ko àpp, newul ne balaa ñoo nawlanteeg ñoom ñu àgg ci da àpp boobu, waaye lu mu yàgg-yàgg, parce que qualité kenn du ko sorxo sorxo, da nga koy jox xàqam ci temps. Loolu lay junj foofu. Mu mel ne kon loolu buñ ko seetantalee dañ ciy gis yenn mandarga yuy mandargaal gis-gisu Cheikh Mouhamadou Mountakha ci wàllu jàngale. Bi ci njëkk mooy gis-gis bu sori ci wàllu nas ay plan ak sóoraale ëllëg, ndax moo ko waxal boppam nee na li ma ciy séentu mi ngi ko natt ci 300 at. Kon mel na ne école bi amatul frontière ci temps. Daat ne waaye ñu seetlu it ne gis-gis Sëñ Muntaxa bi dafa yaatoo yaatu ba ëmbaale tolluwaayu jàng yépp ak xeeti njàng mépp mu am njariñ nag la ñu wax, moo xam njàngaleem diine la wala njàngaleem jamono la, lakk wu mën a doon. Ndax moom moo ne li ko tàmbalee ci kiy dal baa ba ca njobbaxtan la. Loolu nag ku ko settantal xam ne bawul dara, bawul dara. Kon ci loolu la ñu seetloo ne sëñ Mouhamadou Mountakha naalam bi, projet bi du daara rek la bëgg a samp, muy daara sëñ Tuubaa jee, waaye li mu bëgg a samp dëgg-dëgg mooy ab modèle alternatif, modèle éducatif alternatif, ab système éducatif la bëgg a taxawal boo xam ne dina nekk njariñal réew mi, nekk njariñal àddina bépp fu ñu fi mën a nekk. Loolu nag mën nañ ne daf koo tàmbalee ca daara jee rek. Bu kenn jàpp ne mujaamaa bi rek mooy liggéey bi, mujaamaa bi symbole la buy symboliser système éducatif bi mu bëgg a taxawal. Ndax boo fa demee da nga ko fekk daara alquran, fekk fa njàngum majalis, fekk fa ab université bu am ay faculté, waaye it ñi ngi ko bootal ay école yoo xam ne dañoo baaxoo jàngale ci njàngale mu jamono mii, moo xam làkk wu ñu ko mën a jàngale. Nga xam ne càmbar nañ seen programme, natt ko, méngale ko njàngaleem sëñ Touba, ba nga xam ne képp ku bëggatee jàngale ci Touba ak lu topp yoon wi da nga mën a sukkandiku ci programme booba ngir jàngale ko. Kon loolu doy na sëkk ci firnde ci ne Cheikh Mouhamadul Mountakha gis-gisam bii gis-gis la boo xam ne njariñ dong la, ñëpp ci mën a jariñu. Kon ci fi may jeexale mooy wane na yitte ji Cheikh Mouhamadul Mountakha jox liggéeyal xam-xam ak ñoñ xam-xam mi ngi jóge ci mbir yi. Sëñ Mouhamadul Mountakha dafa doon boroom xam-xam, donn ay boroom xam-xam, di dund xam-xam, di dundal xam-xam. Loolu bokk na ci ay meññeetam nag li ngeen seetlu ci li ma doon junj sànq ci alxaraka al ilmiya, mouvement scientifique bi nga xam ne moo rythmé yoon wi actuellement nii, moo xam ci leeral xam-xam ci ay waxtaan wala ci taalif wala yokku sa àlluwa ci xam-xam ngir ànd ak moom ci naalam bu am solo bi, daaraam ji nga xam ne Sénégal gépp la ciy woo, te waxe ne ko anam gu nekk, soññee na ci anam gu nekk. Ñu koy ñaanal suñ borom tabaraka wa taala mu sagal ko ci, mottalil ko ko ba ña cay njëkk a génne mu jox leen seen diplôme ba sumbaat yeneen sumb, ndax moom ab système éducatif la sumb, sumbul daara dong. Foofu daal lay tënk samay kàddu di jéglu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.